Kam yaado am gesa haɗara ɗum wonde baba tabbantam kayraji wona weddo kam nabam école suba Allah.
Déclare-moi maman, faut pas me négliger, même si je vais au champ. Déclare-moi papa, faut pas me négliger, l'école est primordiale.
Vous êtes bel et bien sur la meilleure des bandes FM, la 88 MHz, émettant depuis Ngexoox. Et vous aurez certainement reconnu la fréquence Ngexoox FM. Donc di leen nuyu képp ku nekk sa tur ak sa sant, ndegam yaa ngi campement Ngexoox wala yaa ngi nekk dans les villages environnants. L'auditeur le plus lointain, bonjour à toi. Tey nag ñu am benn édition spéciale de 30 minutes boo xam ci dañ ciy ànd ak ki nga xam ni mooy préfet Diokh. Di ko nuyu tout d'abord. Salaamaaleykum préfet. Le micro carrément. Waaw monsieur Diokh, tu kii mën nga jël bële micro bële, jëlal bële, taxawal noonu. Waaw, jarul, voilà, déplacé, voilà, c'est bon, allez-y.
Voilà El Hadj, maa ngi lay nuyu di la gërëm si li nga ma dalal fii tey si rajo Ngekoox. Maa ngi nuyu également population bi ñëpp ñu ñuy déglu, di nuyu communes yi nga xam ne ñoom ñoo polarisé wu ci arrondissement bu Sindia, du nuyu kilifa yëpp yu fi nekk di ñu déglu. Man préfet Diokh, Jacques Diokh, ñu gën ma xamee ci préfet Diokh, maa ñëwoon tey pour waxtaan ak yéen ci problématique u état civil.
Voilà donc xam naa ni loolu nuyoo bi la rek la, mais xam naa ni préfet Diokh nañu defar on va tout d'abord faire la présentation sommaire d'un sujet muy état civil. Waaye tamit préfet Diokh nañu defal benn présentation sommaire de l'association, donc buñ ko le diminutif de ABGO. Lan mooy ABGO tout d'abord, nga defal ñu présentation, ñu door a ñëw ci waxtaan wi.
Voilà, man ambassadeur u ABGO la, association bu ñuy wax À bras grands ouverts, boo xam ne France la juddoo en 2006, egg ci Sénégal en 2009. Boo gisee ma nekk ci ambassadeur u ABGO, parce que man ci jàngale laa jëkkee, nekkoon directeur d'école, di jànkantoog problème état civil, am élèves yoo xam ne dañuy jàng ba war a jongante, war a dem examen, du ñu am kayitu juddu, donc du ñu mën a def examen. Ci bu ma jógee jàngale ci laa après nekk préfet, te Yàlla def man zone yu ma servir yëpp dañ may dënk état civil. Donc xam-xam bu tuut bu ma amoon ci état civil moo tax association bi copte ma pour ma bokk ci ABGO. ABGO nag mu ngi tekki à bras grands ouverts, maanaam loxo yu ñu ubbi, yaatal géew, jàkkaarloog ñëpp, di wax ak ñëpp, ndax ñëpp jël seen loxo dugal ko ci problématique état civil. État civil du Sénégal yëpp, adduna bi yëpp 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 yëpp, ay millions et des millions d'enfants ñoo nekk sans des identités, alors que xale bu juddu rek droit la pour mu am kayiti juddu. Bon, ABGO ci kayit léegi ci affaire xale lay yëngatu, mais am na yeneen réalisation yoo xam ne def nañ ko sax avant, parce que stade bu nekk rek ci projet bi dafa am day méngoo ak benn attitude bu ñuy def ak benn réalisation ak benn objectif bu ñu war a atteindre.
Mais balaa ñu ñëw ci réalisation, dañuy ñëw ci cible bi tout d'abord. Yan cible, yan mooy seen cible présentement?
Voilà, boo déggee ñu ne à bras grands ouverts, maanaam dañu wax ak ñëpp. Dañu bëgg rajo fu mu nekk ci Sénégal ñu jël état civil def ko benn priorité. Collectivité territoriale fu mu nekk, état civil la ñu war a bokk, war na bokk ci priorité yi. Fàttewuñu ASC yi.
Waaw monsieur le préfet, maa ngi jégalu, tu prends l'autre micro s'il vous plaît. Donc yaa ngi lax seen ci côté bi, voilà, allez-y.
Ñu ngi ciy boole ASC yëpp, di ci boole groupement de promotion yu jigéen yi, di ci boole jàngalekat yëpp, di ci boole délégué de quartier yi, di ci boole imam yi, di ci boole prêtre yi, di ci boole Jàngalekat yi ak njàngaan yi, ñun suñu cible ñëpp la, Sénégalais yi lépp la, ak foo gox boo mën a nekk ak fooy mën a yëngatu. Dañu bëggoon nga jël état civil def ko ci priorité yi, ndax bu ñu toogee as diir lu ndaw, xale bu juddooti Sénégal am kayitu juddu. Loolu moo taxoon bon yooyu ay cible lañu, mais sénégalais bépp la ñuy oo. Boo déggee ñu ne à bras grands ouverts, ñëpp la ñu boolee ci mbir mi, ndax boo ko seetloo xale yiy juddu Sénégal te duñu am kayitu juddu bari na te Europe, te seen lim bi jéggi na dayoo.
Donc lan mooy seen message en principe?
Bon, suñu message mooy na ñëpp jóg mànkoo jàpp dugal seen loxo ci mbir mi, ndax ñu am une forte mobilisation sociale. Ñun fu ñu nekk rek dañuy bëgg ni askan wi jàpp ci. Biir Ngekox boo doxee boori la famille da nga gis ay dessins yu ñu def foofu, wala CFP am na fresque yu ñu def foofu pour yee askan wi ndax xale bu juddu nga am kayit.
Ah donc voilà, donc loolu mooy message. Mais dafa am loo xam ne aussi dafa am ci dafa dañ koy seetlu ci càggante waajur yi. Xale bu juddu ñoom duñu yàkkamti lu ngénte la ba fàttee maanaam utal ko état civil. Te yaakaar naa ne nit kuy dem boo xam ne amul état civil, maanaam kenn déclaré wu la, xëy na yaag bàyyi ma, maa ngi jégalu ci kàddu gi, yaa yoog bàyyi ma yéen a yem. Donc amoo waaw, xam nañu diw mooy sa ndey mooy sa baay, mais binduñu ko fenn.
Dëgg la El Hadj, dëgg la li nga wax, dëgg la. Sénégalais pour mu ut kayitu juddu ci yenn gox yi dañ ko naxasal. Donc yaa ngi may wax affaire responsabilité ñàkk am kayitu juddu. Yow ci benn fànn rek nga jël, maanaam waajur bi. Dëgg la, tey ngénte day am, boo toogee ci suñu yaay yi nga dégg ñu naan premier solu, deuxième solu, troisième solu, dépenser ay millions, alors que kayitu juddu 100 dong la. Mu nekk affaire bu yéemu, mais responsabilité bi ñàkk kayit bi, c'est une responsabilité partagée. Moo taxoon sànq ma doon wax ne affaire cible bi ku nekk war nga wax fu ñuy toogee fu ne war nañ fa toogee état civil.
Kon waajur yi amal, kon waajur mën na ameel àq doomam comme ni doom di amalee àq waajur ca njuruma.
Effectivement El Hadj, xam nga am kayitu juddu c'est un droit qui est reconnu par la constitution. Da ngay toog rek ci fii ci rajo bi nga gis xale romb la wala mag romb la, nga gis muy soox wala mu am lu manqué ci moom, nga ne kii de handicapé la, alors que 100 handicapé ñu ngi lay romb, parce que xale bu juddu amul kayit nekk danger di la romb ci mbedd mi, c'est un handicapé juridique. Ndax kayitu juddu droit la, c'est son droit le plus absolu pour mu am kayitu juddu. Wax nga dëgg.
Donc loolu càggante boobu dañ koy seetlu, waaye tamit mu am beneen taxaw seetlu bu ñu am par rapport à cette situation, muy maanaam nit, maanaam xam nga tubaab këyit la xam.
Dëgg la.
Tubaab këyit rek la xam. Léegi tey sa état civil bu amee benn njuuj njaaj bu ci nekk, maanaam boo demee ba aéroport Diass war a yéeg avion, mën na la indil ay problème.
Dëgg la, dëgg la.
Donc moo tax état civil aussi dafa war a nekk lu jub.
État civil, c'est un domaine très sensible. État civil problème.
Parce que boo demee aéroport, boo demee départ, gars yi ci fi yow fi ñu la war a enregistrer, ñu xool ni maanaam sa tur, sa passeport, xool xool, mais machine bi am na base de données boo xam ne denc na ko, xam ne ni yow yaa ngi tudd monsieur Diokh, diw mooy Diokh, mooy sa papa, kii mooy sa yaay, mais Diokh yi bokkul nañ ko bindee. Mën nañ ko bindee ci beneen façon, mën nañ bind Diokh DIOKH, ñeneen ñi bindee ko Diokh DIOX.
Yow.
Donc boo demee aéroport dañ lay téye, tubaab bi du la doo jàll, doo yéeg avion.
Bon, li nga wax dëgg la.
Fekk ni benn maanaam benn jugement nga def wala ñu wutal la kayit boo xam ne c'est pas légal, boo demee ba maanaam ba nekk mag, affaire bi day feeñ.
Xam nga li ngay posé nii, problème mu conscience professionnelle i agent buy defar état civil. Loolu moo tax ñun ci suñu mébét, ñun ñu ngi ñaan maire yi ak ñu gérer collectivité territoriales yi ñu ut agent état civil bi nga xam ne da nga koy rémunérer, maanaam da nga koy fay, waaye it da nga koy former, parce que loo jàngul mënoo ko tari. Te ñenn agent véreux yi ñi nga xam ne ñoom xaalis moo leen tax a toog, da nga koy jox xaalis bu tuuti ne ko sama doom dafa war a def entrée en sixième, dimbale ma si 2000 ngi nii, mu xëcc benn kayit bind ko. Man nekk géré naa état civil bu Ngekoox, xam nañ ma bu baax fii, xam nañ ma bu baax a baax, et je suis très vigilant en matière d'état civil.
Ñu jël doublé kenn seen demande yi, kayit yi tegal la ko. Boo signé te contrôlé woo, signé nga loo xamul. Gérer nga problème bi tey tey tey, mais indil nga musiba xale boobu, xale boobu rey nga ko, parce que du mun a jongante, bu du mun a présenté wu fenn pour def examen, du mun a voyager parce que acte bi fictif la. Donc yow ci sa bopp, yow assassin nga ci sa bopp, yow miy def loolu. Donc responsabilité état civil dafa nekk une responsabilité partagée, dafa nekk responsabilité partagée.
Waaw, léegi mën nañ xam yan réalisation ngeen defagum présentement?
Xam nga, mbir bu nekk dafay méngoo ak jamono. 2009, ñun ba léegi defar nañ fi 15 salles de classe sur l'ensemble du territoire sénégalais. Gox lu mu sore sore sore, bu ñu yëgee ne gox ba amul école, ñun dañ fay dem. Jox naa exemple salle yi bu nekk fële ci commune Jokkul, ci département de Kébémer, oto du fa dem. Boo demee ba Lompoul-sur-Mer, da ngay jël charrette, 3 kilomètres la. Defar nañ fa école, def fa salle de soins. Dafa fii def nañ fi, réparé nañu ay 20 salles de classe, tabax nañu 12 logement pour jàngalekat yi, defal leen toilette, defal leen bureau. Maye nañu 4 salles informatiques fii ci Sénégal. Parrainé nañ fi 9000 xale, 9000 enfants, pour ñu am kayit. Def nañu ay fresques, maanaam ay dessins yi ngay gis ci mur yi, sur l'ensemble du territoire. Gox lu mu sore sore Sénégal, amul fu ñu dul dem ñun pour def fa ay fresques, amul fu ñu dul dem pour yeete. Comme nu ay lien lu ma lay yónnee démb, ñun def nañ ci gox yu sore. Prioriser nañu tamit ay dëkk yu ci mel ni Touba ak Tivaouane, yi nga xam ne en dehors ci école française yi dafa am ay daara, te xale daara yooyu tamit bu ñu jàngee ba war a wàcc wala dem war a dem jongante ci pays arabe yi, bu ñu amul kayit du ñu mën a dem. D'ailleurs ñu ngi félicité waat El Hadj bi nga xam ne moom ci benn daara Touba la jóge woon, dem Dubaï, nekk fa deuxième, représenté Sénégal. Lu tax mu teew? Parce que dafa am ay kayit.
Dëgg la kay.
Def nañu ay télé, def nañu ay audience foraine. Loolu daal mooy grosso modo Réalisation yi ñu def ba 2018.
réalisation.
Mais fu mu nekk nii, ñun dañu jël suñu objectif yi, réorienté ko pour yee askan wi, wax ak maire yi, wax ak poste de santé yi, pour ñu procéder ak lu ñuy wax enregistrement rapide. Moo nekk sama teewaayu tey fii ci rajo Ngeekoox. Man ñaanatuma Yàlla ci gox bii may yeewoo, xale juddu fi def 15 fan te amul kayiti juddu, te loolu mun na nekk.
Mais combat boobu un peu sànq yaa ngi insinuer un peu wala yaa ngi joxe, yaa ngi wax ci affaire Touba. Donc sama xel dem ci maanaam le président du tribunal de Touba, de Mbacké. Donc kooku gis nañ ni sa taxawaayam ci affaire état civil. Donc yow, est-ce que tam kon jotul Mbour, mooy muy maanaam département de Mbour, CRD bi, ñu gën a taxawaat, taxaw seetlu, xool état civil ni ñu koy gën a mën a professionnaliser? Parce que état civil lu ñuy jàng la. Donc un cancre ne peut pas faire ce travail. Donc pourquoi pas gars yi jël exemple comme président tribunal bu Mbacké ci yi muy def?
Wax nga dëgg, El Hadj. Président tribunalu Mbacké, man am naa ak moom ay séance de travail yu bëri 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 bëri. Sama xarit la, maa ngi koy gërëmaat di ko santaat. Moom jël na état civil def ko mbiru boppam. Du parce que moom président tribunal la, waaye moom dafa bokk ci Touba, moom dafa bokk ci famille maraboutique bi. Yàlla def ñu affecté ko foofu. Am na benn procédé boo xam ne dafa juddoo Kolda, moom moo ko jur. Président tribunal Mbacké bi moom moo jur procédé boobu. Moom représenté na Sénégal ci yeneen réew, dem na ay Côte d'Ivoire pour lu mu doon def Kolda mu jàngal ko waa Côte d'Ivoire ak yeneeni réew, ndax ñoom ñu jóg ci problème état civil. Moom président tribunalu Mbacké boobu te yombal na mbir mi yomb boo xam ne léeg-léeg dina def ay audience wala mu may ay këyit yoo xam ne ay témoins ak yooyu yëpp daf leen koy jégalal, daf leen koy jéggal, ndax óolu na moom, jël na, yaakaar na ne c'est une activité gérée par des adultes. Moom gëm na ne ñooñu taxaw foofu di ko wax dëgg lañ koy wax. Man du ma toog weer te dew ma Touba, du ma toog weer te dew ma Mbàkke, parce que maa ngi jokkoo ak ñoom di liggéey ci daara yi. Mais président tribunalu Mbàkke référence la au Sénégal, référence la au Sénégal. Ma ñun Procédé bu ñuy proposer réew mi, moom yëg na ko te jàpp na si. D'ailleurs, prochainement, xam naa ne bu màggal bi passé, incha Allah, dinañ dem ba toog ak sëriñ bi.
Donc ci biir ba tey réalisation yi, yéen naka ngeen koy defee? Maanaam da ngeen def ay équipe, da ngeen def sensibilisation à travers les quartiers wala dans les hôpitaux? Est-ce que da ngeen def ay spécimen par exemple, wala ay genre comme li ñuy taf ci hôpital yi quoi?
C'est ça.
Waaw.
C'est ça, def nañu.
Ay genre affiche yooyu, voilà.
Affiche yooyu def nañ ci 50, def nañ ci 50 fii, def nañ ko Sénégal hein. Am na ñaar yu nekk Ngeekox. Booy génnee fii CFP, gis nga dessin boobu, man maa ko fa def. Am na dessin boobu ba leen nekk la famille, man maa ko fa def, man maa ut sama dessinateur mu ñëw def ko. Bon, dañ koy def ci poste de santé yi, bari na ci poste de santé Sénégal yi ñu fa def. Touba ci boppam, biir Touba rek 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 rek, def nañ fa lu mot 9 fresque, parce que xam nga Touba moom dispensaire yi dafa bari foofu. Waaw, ñun ñu ngi def ay fresque, ay dessin, mais ñu ngi def également ay rajo comme nu ma taxawee tey di wax ak yow. Ñu ngi def ay télévision yëpp rek. Bon, moyen bu ñu xalaat ne baax na rek pour sensibiliser, ñu ngi koy def ngir askan bi, problématique état civil, ñoom ñu jël ko ndax mu jóge fi.
Lan ngay wax population Ngexoox? Lan nga leen di wax pour ñu gën a, lan nga leen soññee comme la ñuy amee doom ca hôpital ba, di xalaat nañuy fayee lal hôpital ba, war a xalaat aussi ngénte ba ñu war a def fii ak 7 fan te xalaataguñ sax xale bi juddu? Lan nga leen di conseiller?
Bon, man lu ma tax ma teew tey fii, El Hadj, mooy dafa am lu ñu tuddee procédé d'enregistrement des naissances rapides. Population Ngeekox yëpp ak lu ko wër, maire bi, ICP yi, chef de poste yi, mun nañu xale bu juddooti fii Ngeekox, 15 fan nga am këyit. Naka lañ koy defee? Xale bu juddu maternité wala foo mën a juddoo, xam nga dañ lay def jox lay jox certificat d'accouchement. Bu fekkee ne poste de santé bu nekk jël nañu benn agent d'état civil, formé ko ba pare, di ko fay lu ko war lu war, moom certificat d'accouchement boobu lay jël oo yaa ji ne ko bu ngeen ngéntee ba pare, indil ma photocopie carte d'identité pap xale bi ak sa photocopie carte d'identité. Mu yor, mu am benn registre bu nekk foofu ci moom ci dispensaire ba. Buñ ko joxee certificat d'accouchement bi ak photocopie carte d'identité bi, moom dina enregistrer naissance boobu, dem mairie, ñu sottil ko ko ci registre mairie bi. Bu dellusee ci première visite xale bi dans 9 jours, maanaam neuvaine bi, xale bi déjà am na kayitu juddu. Moom ci archive yi boppam ci dispensaire ba am na archive yu fa nekk, ci mairie bi it am na archive yu fa nekk. Mu jël kayitu juddu boobu jox ko waajur bi. Bu ñu toppee yoon boobu, defe naa fii ak ay diir audience foraine du solution de moyen la, pexe la pour régler ay problème, mais yaakaar naa dootul am.
Audience foraine dootul am.
Dootul am, moom mooy suñu yéene ñun, moom looy suñu objectif.
Ok, maintenant pour ñi nga xam ne dañoo am doom, déclaré wuñ ko, xëy na par négligence wala par manque d'information par rapport à la situation de la vie, doomu aadama nu mu war a comporter woo ak fu mu war a jaar, comme ni muy xalaatee ni moom bu xëyee dafay sangu, xalaat ni bu xëyee dafa war a sol ay yére, dafa war a liggéeyi, war na xalaat aussi ni moom doomam bu juddoo war na ko déclarer. Donc yan kii ngay, maanaam lan ngay wax au juste gars yi techniquement, lan nga leen mën a expliquer loo xam ne lu concret, loo xam ni ñoom dañ koy def, ñoom dafay nekk seen xel, wala aussi ñi nga xam ne defoon nañ ko ba pare, maanaam am nañ doom, ngénte nañ, mais déclaré wuñ xale bi, ñu dem ba ci biir xale bi war a dugg école, ñu war a demaat di wut këyit, def naa am na xaalis booy fay, est-ce que du ay 6000, je sais pas.
Bon, xam nga cause yi tax yow doo am kayitu juddu, cause yi bari na. Du ci waajur bi rek, parce que da nga dem gox yoo xam ne centre d'état civil bi dafa sore ak dëkk ba, dafa sore torop. Donc pour ñu dem foofu sax déclarer, dañ koy tayal. Am na njaboot yi nga xam ne it dañu nekk ci ay difficultés économiques, maanaam seen loxo jotul ginnaaw, parce que du ñëpp am. Gaa am si gaa si ngénte ba dinañ def lu nekk, mais pour état civil, pour utal seen doom bi kayit, amuñu réflexe boobu. Loolu moo tax sensibilisation ci rajo, télévision, ci mur yi, ci dessin yi, loolu am solo torop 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 torop.
Mais nag monsieur le préfet, nit ki nag nañoo xamante dëgg, nit ki bu demee ba yow miy góor nga dem ba Mënoo fay sa këyitu juddu doom, kooku yaakaar naa ne nga bañ a am soxna ko gën.
Waaye mais xam nga El Hadj, ñëpp bokkuñu yem te ñëpp bokkuñu am conscience. Yow sa jabar bu wasinee kontaan nga ci Yàlla doom bu mu la may, mun nga yëkkati 300 000, 500 000 jox ko ne ko solul, dañ def lii ak lii ak lii. Waaye pour nga yëkkati 100 ne ko am, demal ci mairie ba nga yóbbu ci butal ko kayiti juddu, mu nekk problème. Loolu moo tax sensibilisation bi du doy. Actuellement waxtu bi may wax ak yow nii, man ak association bi dañu jënd ay imprimante di ko yóbbu ci poste de santé yi, ne leen ut leen benn agent ñu former ko, teg ko foofu, jox ko imprimante. Donc kayit yi ma lay waxal noonu yu buy indee lii ak lii, imprimante yooyu foofu la ñuy photocopier, foofu la ñuy enregistrer yépp. Mais gox yu gën a sore laa ko commencé. Dem naa Touba Lansar, dem naa Darou Khoudoss, dem naa Mboussobé, yooyu yëpp yóbbu naa fa imprimante pour ñu commencé loolu. Ma Ngayo Xem fii ci région de Fatick def naa ko, te incha Allah war naa ko mën a def fii tamit Ngeekoox, waaw.
Donc lan nga bëgg a wax au juste? Man laajuma la ko par rapport ak li nga xam ni mooy sa réalisation, sa cible ak sa message.
Bon, man nu ko association bi tuddee À bras grands ouverts, xeebuma kenn te sénégalais bu nekk laay ñaan nga jóg. Man maa ngi campement, opérateur économique yu may toogal yoo xam ne ñoom ay porteurs de voix te nit yi dañ leen di fekk si fu ñu toog, seen waxtaan ñu ci boole état civil. Fu ñu yëg ne diwkat am na doom wala ngénte nga fa, ñu ne est-ce que am na kayitu juddu. Loolu maa ngi koy dënk Modou Ndiaye yor place fii jàmm gën, xam ngeen ko, di ko dënk Mame Malick, waaw, di ko dënk Jaara Jaw, di ko dénk di chef d'entreprise yi nga xam ne ñoom laa dëkkal jàmm gën, ku ci dal ni Babel ak Modou Gueye ak ñeneen ak ñeneen. Di ko dénk directeur d'école yi, ku ci mel ni monsieur Wele bi nga xam ne dafa xariñ te en passant ñun ñoo bokk école bu ñu génnee, normalien la, moom mu ngi fii Ngekoox. Moom di mun na bokk ci sensibilisation bi parce que il est conscient du fait te chaque jour ñooy toog. Ñu may croiser dans la rue, mu ñu nekk ay conseillers municipaux, mu nekk ay jeunes yi nga xam ne ñu ngi football ci stade bi wala nekk sama koñ wala ASC yu ci mel ni jàmm gën, maa ngi leen di ñaax ñu jóg jël état civil ñoom it bokk, ndax audience foraine yi jóge fi, ndax xale bu juddu fii am kayitu juddu. Ndax xam nga ay xale bu amul kayitu juddu, wax nga sànq ne bàyyi ma sax ñoo la tane, mais xam nga bàyyi ma du toog sax mbëkk la wala mu agressé la wala mu tëb miir guddi jël sa kër ba pare te du bàyyi trace. Alors que boo amul kayitu juddu yow nekkuloo dara, doo chinois, doo japonais, te danger nga, yow danger nga pour population bi, parce que kenn mënul am traçabilité foo jaar.
Kenn mënul la identifier.
Kenn mënul la identifier.
Mën nga def sa toj-toj daal di ne man malien la.
Ba pare sey. Moo tax kayitu juddu dafa am solo, dafa am solo, dafay tax, dafay loolu mooy preuve ne que yow existé nga. Waaw, loolu mooy prouver ne kii nit la, am na kayit, existé na, parce que boo ko amul nekkuloo dara te yow danger nga. Moo tax utal xale yi kayitu juddu dafa nekk loo xam ne lu wóor la. Saa yoo utalee xale bi kayitu juddu ba tabax benn classe, na la leer ne si sa ginnaaw am na beneen kaso boo tëj, ndax tubaab yi dañu naan ouvrir une école, c'est fermer une prison.
Waaw, yaa ngi wax ba tey ci communication, may yaakaar ne xëy na est-ce que du état civil nekkul loo xam ni lu yàgg, loo xam ne xëy na dañ ko doon ñi fi nekkoon muy ancien état yi fi nekkoon yoo xam ne ñun fekkee wuñ ko, wala loo xam ni xëy na Sénégal amagul woon indépendance. Est-ce que tamit amul woon benn moyen de communication bu sunu maam yi doon def, muy maanaam yor ay xiin di tëgg, di communiquer par rapport ak ku am doom nii nga war a def, parce que boobu affaire yi commencé na développer, tubaab yi dugg si nañ, donc ñu ngi ñuy commencé jàngal. Est-ce que système de communication bu amul woon bu njëkk?
Waaw, xam nga lu nekk
Mooy géwél bi ñu jox xiin bi rek, déglu leen jàmm la, di tëgg rëng dëng gi rëng rëng, voilà.
Mais xam nga géwél bu ñu jox xiin mu tëgg, mu nekk moyen de transmission de message. Léegi dañu méngoo ak jamono, léegi du ñu tëgg pour transmettre message bi. Maa ngi jàkkaarloog yow léegi, rajo bi moo gën a gaaw, ndënd bi dafa am, ndënd bi décibel yi am na fu mu mën a em ak fu mu mënul yem.
Boo fi solee sa caay day yor sa xiin, booy dañ lay estati de.
Loolu la, te télévision bi fépp nga nekk, ah, Fépp ngay fépp fépp, ñëpp ñu ngi lay gis te mun nga véhiculer sa message. Réseaux sociaux yi tamit ñu ngi def loo xam ne jéggi na dayoo. Dëgg la, am na côté boo xam ne c'est très positif, ndax loo soxla tey boo ko ci dugalee, balaa 5 minutes Sénégal yëpp yëg ko. Donc nañu méngoo ak jamono, ñu jël moyen de communication yu fi nekk léegi, mooy comme bi jumtukaay yi ngeen yoon ak xarale yi, ñu jaar foofu pour transmettre suñu message yi, parce que mooy gën a adéquat, te def naa nit yi tamit loolu la ñuy xaar.
Non, man c'est que waxuma ni pour ñu def ko ci jamono ji. Man dama xalaat rek, dama xalaat xëy na ni réew mi daan doxee bi ñuy door a door, avant Senghor di ñëw, bi fi tubaab yi nekkee, est-ce que système ba boobu sax amuloon de communication? C'est que yow, comme yaa ngi ci liggéey boobu, may ma yaakaar ne xëy na historique di nga ci xam benn historique par rapport ak Sénégal ni doon doxee ci état civil, ni ñu doon soññi nit ñi pour ñu ñëw, maanaam tudd, maanaam kii seen doom yi, déclarer seen doom yi. Foofu laa doon waxee.
Waaw, mais xam nga boo duggee ci tradition rek, la tradition, mais elle est orale.
C'est que damay jox importance mooy li ñuy waxtaanee nii muy état civil, parce que dafa bokk ci nit quoi. État civil moom boo ko amul, c'est-à-dire waaw, doo dara daal. Buñ la daaxee sax ci frontières yi, mën nga sànni sa carte d'identité. En tant que sénégalais, da ngay sànni sa carte d'identité. Boo ko sànnee, yow bëggoo dëkk Sénégal, buñ la bu la bu la maanaam bu la policier yi jàppee, nga ne beneen dëkk laa dëkk, dëkk bu ëpp koom-koom Sénégal. Bu ko defee avion bi rapatrié yóbbu la foofu.
Mais
Xam nga loolu tamit muy nekk loo xam ne beneen danger lay doon aussi, mooy waajooju nga xam ne yoratul kay, danger bi muy nekk en ce moment, tu comprends?
Mais El Hadj, xam nga acte d'état civil, kayitu juddu bi, du pour voyageur bi rek, du pour élève bi rek, du pour fonctionnaire bi rek. Baykat bi dafa war a am kayit, dafa war a am carte d'identité. Nappkat bi dafa war a am carte d'identité. Activité booy mën a yëngatu rek, da nga war a mën a am carte d'identité. Gis nga, réew boo buggee xayma ñaata nit ñoo fa nekk, ci statistiques yi ngay basé wu, te bu ñu leen enregistré wul ci état civil bi, mënoo ko xam. Mënoo ne Sénégal tant de millions ñoo fi nekk, mënoo ko xam, da ngay tâtonner rek. Léegi baykat yooyu wala nappkat yooyu, nguur bu leen bëggee jàppale, dañuy oo ña dañu laan indil sa pièce d'identité, dinañ leen jox tonne tem tonne engrais, dinañ leen def lii, wala nappkat yi dinañ leen jox ay moteur, wala dinañ leen regrouper en association. Mais condition bu ñu lay jëkk a laaj: est-ce que am nga pièce d'identité? Donc pièce d'identité bi sésame la, caabi la boo xam ne caabi àdduna la, foo mun a buntu boo bëgg a ubbi, buntu yoonu yokkute, carte d'identité la.
Parce que boo amul carte de membre par exemple, waxuma la carte de membre sax, boo ko amul ci association bi, tu n'as pas droit à la parole bu ñuy def réunion.
Dëgg la, bokkuloo ci dara.
Bokkoo ci dara.
Bokkuloo.
Tu reviens dans le néant. Donc lan la ñuy terminer, comme que 2 minutes moo ñu dese?
Bon, di terminer di pour terminer, dañuy gërëm population Ngekoox yépp ñu ñuy déglu, di ñaan waxtu bi déwén ñu def ay jéego ci en matière d'état civil, c'est-à-dire poste de santé yépp ñu ne am na koo xam ne dafa toog pour état civil moo ko fa tax a toog, ñu former ko te di ko fay lu ko jar. Mairie bu mu nekkati rek centre d'enregistrement des naissances, bu mu nekkati rek moom kenn moo fi nekk pour am kayitu juddu, que ñu créer yeneen centre d'état civil. Kër Bakary war na mën a am centre d'état civil, Diamaguène war na mën a am centre d'état civil, que boo demee Somone, que boo demee Ngaparou, boo demee Saly, en dehors ci mairie, poste de santé boo dugg, ku fay toppatoo kayitu juddu teew fa. Message boobu laay lancé ci population bi yëpp, que cible yu ma limoon léegi, ñoom ku ci nekk jóg, ndax problème état civil fii ci Ngekoox nekk souvenir boo xam ne dañ koy fàttaliku, mais du nekkati loo xam ne dañ koy dund di ko naqar.
Kon nag ñu ngi sant di la gërëm, monsieur le préfet Diokh. Loolu moo nekkoon sunu waxtaan.
Yow it maa ngi lay sant di la gërëm, merci beaucoup.
Merci beaucoup à vous pareillement. Di leen sant di leen gërëm yéen itam, mbokk auditeurs yi doon déglu Ngexoox FM. Ñuy rappelé na ñu ngi dalaloon kii di monsieur le préfet Diokh, donc bokk ci ABGO. Donc ñu doon waxtaanee ci li nga xam ne mooy état civil. Di leen sant di leen gërëm.
إلى الجنة.
Yéen a ngi déglu.
Ngexoox FM 88.0. Vous écoutez 88.0.
Ngexoox FM